Ci nuyoo bi gën ci nuyoo yi, te moo di asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, alxalifatul aam li tariqatil muridiya, di ko ñaanal sunu Borom defal ko wér ak gudd fan ba mottali ay yéeneem yépp ci liggéeyal sëriñ bi, barkeb Alaaji Fàllilu. Di ci toftal sunu sëriñ Alaaji Abul Baraka moom Cheikh Mouhamadul Fadil, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak njabootuk sëriñ Fàllilu gépp. Di ñaanal borom keppaar gi di Cheikh Abdul Karim, moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér, moo ki rakkam ak i magam yépp ak njabootam ci barkeb sëriñ bi. Ginnaaw loolu, ñu ñëw rek ngir tàmbali liggéey bi ci liggéey bi nga xam ne liggéey bu am solo la, te mooy ndaw ñi nga xam ne ñoom la Yàlla def ñu wattu Alquran ci daaray Cheikh Abdul Karim Makaarimul Axlaaq, te soxna Mbène Mbàkke nekk ci bopp ba. Ñu dajaloo fii tey ngir sargal leen ci liggéey bu rëy bi ñu def, ngir ne nekk ci daara ba Yàlla def ñu mokkal Alquranul Karim, ak feet gënta màgg feet gii ñu leen bëgg a defal, te mooy tariloo leen Alquran ci kanamu njaboot gépp. Ndax Alquran day waxi suñu Borom subhanahu wa taala, di loo xam ne lu rëy rëy la, te képp koo xam ne suñu Borom jagleel na la ba nga mokkal ko, am ko ci sëg dënd, warees na laa sargal ci kanamu ñëpp ba ñëpp xam ne am nga lu rëy. Moo tax kon ñu daje fii ngir raytan te tàmbali liggéey bi. Ñu daldi rek woo groupe soxna Maam Awa Faye, bu ko defee ñu tàmbali liggéey bi ngir mu bañ a guddi. Kon ñu ngi woo groupe soxna Maam Awa Faye, ñu daldi ubbi jotaay bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان.
الشمس والقمر بحسبان. والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان. ألا تطغوا في الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار. وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان. بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان. ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض. كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.
Mbokk yi, Sëriñ Abdul Karim Ibnu Cheikh Mouhamadoul Fadil mi ngi leen di nuyu, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxob Sëriñ Aliou Mbacke moom Sëriñ Fallu mii toog, mu teg ko ci loxob Soxna Mbène Fallu mi nga xam ne bis bi bi ko Yàlla dogal ci moom la ko jaarale, mu jottali leen ko yéen ñëpp. Ngir mu bañ a gudd, ma leen di feeñalal rek mbégteem sëriñ bi, ndax moom mii day bu ñuy leeral fa mu nekkoon Sëriñ Jiili ca Saalum, lim ñi ciy jot a mosal ak néew, danañ ci xamee ne ku sonn ci am njàngam la, ku ko wute ni mu ko war a wute. Kon suñ demee ba doomam ji sos daara ju mel nii, ay magam moom it seeni doom sos daara yu mel nii ci dëkk bi, te Sëriñ Tuubaa ne lu ko waay mën a jox tegal fee la lay wax ba mu des Alquran. Kon suñ taxawee taxawaan bu mel nii, kon yéen la Yàlla fay rek ci seen taxawaay ak seen melo ak seen bëgg Alquran. Kon foofu laay yemale kàddu gi ba ñu amaat digal. Sëriñ Aliou Mbacke nag, sëñ baa ngi leen koy présenté bu baax a baax. Xam ngeen ko nag, yéen ñëpp xam ngeen ko, waaye jàmbaar la joo xam ni kenn dootu nattable ak njàmbaaram. Ba mu doonee doomi Sëñ Fallu la doon jàmbaar, waaye njàmbaar gi saa su ne mi ngi koy wone, te mu ànd ak xam-xam ak taalibe goo xamante ni bii dafa yéem képp koo xam ne yaa ngi xeñtu ak taalibe te di ko bëgg. Kii muy fekk si it saa su ne ñu ànd fii di liggéeyal Sëriñ Abo, muy Sëriñ Abdul Karim, moom it ak taalibe ku ko xeñtu moom gis ko, muy taalibe ku ko mat a mat, ànd ak xam-xam bu fees dell boo xam ne bu waxee képp koo xam ne makaarimul axlaaq ñor na la, da nga ci am loo ciy mën a jëlee. Mu mel ni it Sëriñ Xaadim Mbàkke ma nga ne le may seen, maa ngi koy jégalu bu baax, Sëriñ Xaadim mu Sëriñ Abdul Karim ma nga ne toog. Kon mu mel ni daal képp koo xam ne déggoo sa tur, na nga ma jégal rek. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokku jullit yeeg mbokku taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam, di ñaan sunu Borom ñaari mbir yu am solo yooyu nga xam ne moom la nuyoo bi làmbool te nit mënu koo ñàkk ci dundam, sunu Borom defal ñu ko. Taxiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba la sunu Borom wax. Nuyoo la bu teey, di nuyoo bu ñu barkeel. Nga xam ne nuyoo boobu li fi ak mi ngi dox ci diggante jullit ñi te mu sell ci seen xol, sunu Borom di leen ko nangul, du ñu dañ di dund ci barke, du ñu dañ di dund ci yiw. Kon nag Yàlla na nu sunu Borom nangul nuyoo yi. Ñu leen di ndokkeel bu baax a baax ci weer wii di shahru safar, mu di weer wu am dayoo, di weer wu am barke, di weer wu bari ngëneel. Xam ngeen ne li ñuy wax tafaadul moom, sunu Borom ci lépp la ko dogal, muy gën ak gënalante. Ni mu tànnee lenn ci nit ñi gënal leen ci ñeneen, noonu la ko dogalee ci barab, noonu la ko dogalee ci jamono. Faddalna baadahum ala baad wa rafa'na baadahum fawqa baadin darajaat. Am na ci nit ñi sunu Borom ñoo xamante ne da leen a gënal ci ñeneen ñi, yëkkati seeni daraja ci ñeneen. Noonu la ko dogalee ci makaan, noonu la ko dogalee ci zamaan. Am na barab yoo xamante ne li fa sunu Borom dëxëñ ci yiw ak barke ak ngëneel newul ci feneen fu dul foofu. Te kat barab yépp barabi sunu Borom la. Noonu la ko dogalee itam ci jamono. Am na jamono yoo xam ne ñoo gën ci jamono yi, li ci ne ci barke ak yiw newul ci yeneen jamono. Waaye mu mel ne jamono ju gën ju ne am na sabab mbaa illa bu ko tax a gën. Benn muy jagle yu ci sunu Borom def, mbaa muy jëf juñ ci jëf ba mu tax a gën. Shahru safar nag dafa bokk ci weer yi gën a màgg, bokk ci weer yi gën ci weer yi. Li ko waral mooy ndam li nga xamante ni bii diine am na ko ci, jullit ñi am ko ci, muy jëf ju màgg joo xamante ni bii aji jëf Jëfaloon na ko diine ba delloo diine fa mu newoon ci diggante samaaniya xijaj. Mu doonoon jëf joo xamante ni bii dafa waraloon mu sori woon ay mbokkam, fàddu woon, daj coono yu ne ba sunu borom mbooleem asbaab bi nga xam ne moo waraloon tukki googu yépp sunu borom defal ko ko. Nga xam ne li ko yóbbu woon bi muy dikk indaale na ko. Loolu moo tax mu wax ne moom sëriñ bi dikkul ak ay dàll Xunayni. Xam nga ci arab miin nañu jita bi xuffay Xunayni. Fekk ab dafa am arab yi boo xamante ne dafa demoon ci dëkk bu mag, ay nitam yebaloon ko. Bi mu demee ba fekk fa ku ñuy wax Xunayni di jaay ay dàll, mu dugg waxaaleeg moom ci benn peeru dàll, xaw a nag jël waxtoom ñu discuter lu yaatu, waaye mujjeewuñu déggoo. Loolu nag tax Xunayni mer, daal ne kii daal faaw ma jéem a intiqaam ci moom, faaw mu jéem a fayu daal ci kawam. Ci la gëstu ba xam arab yi boobu yoon bi mu war a jaar, mu daal di ko fay jiitu, jël ñaari dàll yi nga xam ne moom lañ doon waxaale, mu jël benn patt bi teg ko, doxaat ab diir distance bu xaw a gàtt rek, tegaat beneen patt bi. Bi nga xamee ne arab bi li ko indi woon ci dëkk bi mat na ba muy dellu ci ay mbokkam, mi ngi yore gileem, njëgg mi nga xam ne jumtukaay yi ko ay nitam toppatooloon ci dëkk boobu yépp mi ngi ko dajale def ko ci gileem gi. Bi nga xamee ne jël na yoon woowu di dellu ci ay mbokkam, dox ba mu yàgg gis benn pattu dàll bi, daal di ah, dàll bii de nuroo nag loolu dàll bi ma doon waxaale ci Xunayni, waaye nag ndegam benn patt la moom daanaka amul njariñ, naa ko bàyyi noonu. Ci la dox ba yegg ci beneen ba ca des, daal na ah, bu ma yëgoon de jël bële, kon nag xaaral ma yeew fii sama gileem gi, jël bii dem dellu ci patt bële, boole leen ñoom ñaar. Fekk nag Xunayni mi ngi yooru noonu ci ginnaaw. Bi nga xamee ne yeew na gileem gi ba jël dàll bi di ko boolee geneen dàll gi, Xunayni daal di yeewi gileem gi, daal di dem yóbbaale gileem gi ak njëgg meeg yépp. Léegi nag arabi bi, bi mu delloo ci ay mbokkam, mbokkam yi ne ko ah waaw yow, maa jita bihi min safarik? Mu ne leen jitukum bi xuffay Xunayn. Loolu nag mujjee doon benn mësal ci arab yi, muy képp koo xamante ni bii dem nga lu am solo tax laa jóg, ñu lay xaar nga dikk dikkaale woo loolu rek, ñu ne la waa yow daal jita bi xuffay Xunayn. Mooy koo xamante ni bii zahaba lil muhimma wa aada bil fashal, nga xam ne lu am importance moo ko yëkkati, waaye bi muy dellu si dafa échec. Loolu nag Sëñ Tuubaa nee na daluma ci tukki bi, li ma taxoon a jug bi may dikk ëndaale naa ko. Loolu nag moo tax yërmande gi nga xam ne moo tax sunu borom yebal yenentu bi ne ko wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin, tukki gi bokk na ci li tax yërmande googu daj ci ñëpp, ñëpp di ci dund, nga xam ne Sëñ Tuubaa ko matal ci mbindeef yëpp.
لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Jërëjëf, jërëjëf.
صدق الله العظيم.
Bismillahi rahmaani rahim. Sëñ Baye Daouda, ñoo ngi lay nuyu bu baax te di la ndokkeel, di sakku ci yow rek nga tàmbaleel ñu ci baada a'uudu billahi min ashaytaan arrajim, bismillahi rahmaani rahim. ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله انبعاثهم فثبطهم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة. ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله انبعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين. لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا.
أروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
ووصينا الإنسان بوالديه، حملته أمه وهنا على وهن.
الله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور.
Jërëjëf soxna Mame Faty. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده، ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض، يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
الله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء، لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. وأقمن الصلاة وآتين الزكاة وأطعن الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قيما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Hasbuk, jërëjëf.
صدق الله العظيم.
Macha Allah. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب، من قبل أن نبرأها، إن ذلك على الله يسير. لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم، والله لا يحب كل مختال فخور. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله الغني الحميد. لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب
Yow de, li la soxna Mbène doon doyee ci gone yi, man nga ko ba mu ëpp. Kon jërëjëf, Yàlla ngeen ko yàgg séq. Sëriñ bi kat, kàddu yu gàtt rek la yoo xam ne soxna Mbène moo ko yónni, moo ma ko yóbbante ngir moo jottali le ko yaag soxna maam Ami waajuram. Nee na lii lépp yéena, ginnaaw bu mu feeñee ci yéen, yar ngeen ko yar bu rafet, jàngal ko, toqi ko, won ko àdduna, xiirtal ko it ci lii muy jàngale téereb sunu borom bi, te mu tàmbalee ko woon fee ca Ndakaaru, nekk ci wetu borom këram bu baax bi di Sëriñ Pape Ngom, mu jàppale ko ci jàppale gu rafet, muy sab taalibe di xencu sëg bëgg rek, muy loo xam ni gis naa ne bi ma njëkkee ànd ak yow teew Ndakaaru ca loola, ca tari ba ni tey, waa koñ bépp dañ doon yëkkati seen loxo di la wax ne soxna Mbène sant nanu ko. Gox bii di Liberté 6, ba mu fi tegee tànkam ba nëga ni, lëndëm gu fi newoon ci gone guy taxawàllu, soxna Mbène jëlee na ko. Kon daay wàcc si wàcc ci dëkkam maamam rek, wéyale liggéey bi nga xam ne moom lay liggéey ba tey. Lii day bu amee te maamam Cheikh Ahmadou Bamba wax ni: xafistu ma ansalahul jalilu xabla nusulihi maa tartili. Li sun borom di wàccee ci muy alquran, laata mu koy wàcce mokkal naa ko, xam niñ koy jàngee. Lii feeñ ci ëttëb Sëriñ Fàllu bii tey, ak Sëriñ Fàllu ni mel ci alquran ak lim ci def ak liggéey bi mu ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba sowee ci jaam ñi. Sa doom jii di soxna Mbène nekk fii ci sa wet di ko fi jàngale, ànd ak nattangoom yii mu bokkal Sëriñ Fallu, ñu bokk benn jamhiya, lënkaloo di taral alxuraan, di ko def ci dënni xale yi. Mbàkke, nga taxawu leen nag taxawu goo xam ne ñun teg nañ suñ bët. Mel na ni ak cant dadul cell nekkoon sax day da nga xam ne soxna Mbène sant na la. Nee na mi ngi lay sant bu baax, yaag soxna maam Ami mii waajuram. Nee na taxawu ngeen ko ci lépp loo xam ne gone yi soxla nañ ko, yéen a ngi ko ciy jàppale, jàppale goo xam ni xam na ne gis gu ngeen gis ne mi ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa, te lépp di seen ndam rek moo waral ngeen di ko jàppale. Kon daal Sëriñ Fallu ndamam feeñati na. Sëriñ Aliou Mbacke, ñi ngi bég lool ci xam giñ la xam, xam giñ la xam rek ñi ngi ciy bég. Xam gi ni nga ànd ak sëriñ bi rafet na lool, ba rafet gi kenn mënu koo xiyaas. Ànd ngeen ci taalibe, ànd ngeen ci bokk, lépp rafet na. Fépp foo xam ne sëriñ bi dafa waroon a teew, yow yaa ko fay teewal. Te bu jëlee téléphone am ne la sëriñ bi daa am barab bu ma war a teew, nga ne ko bu suba ak jàmm. Bu dee lu ñu war a jànq, jànq nga. Te dégg naa ci sa kawi kàddu, sa maam, maam Thierno Ibrahim, nee nga moom ngay roy. Nee na saa yu ko Sëriñ Tuubaa masaa woo, lampe pétrole sax da ko yóbbaale, wane dootu dellusi. Te moom nga séq ak sëriñ bi ci loolu ñëpp xam nañ ko. Kon sa teewaay bii nga teew te daa ko teew, te ñuy ñaan mu yàgg lool nga ànd kook sëriñ bi, ndax fii ngeen toog kat, Sëriñ Abul Baraka ngeen fi toogal, Sëriñ Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir moom nga fi toogal. Lii kat moo yoon wi. Rafet na, rafet na, rafet na. Al jazaa'u lihsaani illa al ihsaan. Yàlla ngeen ko yàgg ànd. Sëriñ Mbàkke nag bëgg nañu lool, ndax sa Sëriñ Abdul Karim mii toog fii, boo gisee ñu wax ko, wax nañ ko ci xale yépp, waaye loolu it dañ la ciy ndokkeel, ndax dañ laa jege ci wet, ndax bokk ak yow ci kër gi. Sëñ Alaaji Njaay, sëriñ bi bëgg na lool ci seen teewaay. Sëriñ Mohamed Mbàkke nag, indil nga ñu waxtaan woo xam ne matal na, jotal na. Tomb bi makaarimul axlaax yi nga génn tey, bëgg naa waxtaan wi nit ñi recherche ko te di ko déglu, ndax ci alquran nga ko teg, ci ahadis annabawiya as-sarifa nga ko teg, ci xam-xam nga ko teg, ci ab yar nga ko teg. Loolu lépp sagab sëriñ bi la. Yàlla nga ci def lu kawe sa njort. Yow de, bi nga demee fee nga demoon ba ñibbisi, indaale woo ñaari bote unay ni la nga doon sàkku, indaale ko. Jërëjëf. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi. Ñu ngi nuyu mbooloo mépp, di ndokkeel soxna Mbène ci taxawaay bu rafet bi mu taxaw ni waaw jot li moom.
Mbokk yi, dañ déglu waxtaanu Sëriñ Aliou Mbacké wi.
Waaw.
Nee na mi ngi ndokkeel soxna Mbène ci taxaw bi mu taxaw alquran.
Ndax sigal na fi mu bokk ñëpp.
Sëriñ bi nee na soxna Mbène siggil na suñ bokk yëpp.
Waaw, fi mu bokk fépp.
Siggil na fi mu bokk fépp.
Waaye bu defoon leen dañuy jaaxal, waaye lii warut a bett kenn ci am.
Nee na bu defoon leneen moo ñuy jaaxal, waaye lii bettul kenn kenn.
Kon nag ñu ngi koy ndokkeel bu baax.
Kon nag Sëriñ Aliou nee na mi ngi koy ndokkeel bu baax.
Di sant sëñ bii nga xam ne moo ko teg ci yoon woowu.
Nee na di sant sëriñ bii nga xam ne moo ko teg ci yoon wu wii.
Ak sëñ Pape Ngom mi nga xam ne moo ko ci jàppale.
Ak Pape Ngom mii nga xam ne moom la ko Yàlla booleel.
Di jàpp di sant sëñ bi ci taxaw gi ma koy taxawaloo.
Nee na di ci sant sëriñ bi ci taxaw gi ma koy taxawloo.
Ndax waxtu wu ne maa daan jóge fii Dakar di ci dem.
Nee na waxtu wu ne.
At yu mujj yëpp, 2 at wala 3 at yëpp.
2 at yu mujj yi wala 3 at yëpp may jóge fii dem Dakar taxaw ji ko ci ndigalu sëriñ
Am na ci boo xam ne it noo àndoon bu jóge fii dem Dakar.
Nee na am na boo xam ne ñun ñaar ñoo ànd fii ba Dakar.
Li may taxawloo lépp nag.
Lim may taxawuloo lépp nag.
Lii moo ci gën a neex.
Nee na lim may taxawuloo lépp ma neex, waaye lii ma ci gën a neex.
Muy alxuraan.
Muy ndax alxuraan.
Ndax mooy alali Sëriñ Tuubaa.
Ndax alxuraan kat mooy alali Sëriñ Tuubaa.
Lii ñi ngi ci gërëm xale yi fi doon jàng ñëpp.
Sëriñ bi nee na xale yi fi doon jàng yëpp mi ngi leen di gërëm.
Ndax xar baax dugg na ci.
Ndax xar baax dugg na ci.
Ndax ñun ñii liñ daj ci alxuraan.
Ndax ñun ñii kat liñ daj ci alxuraan.
Buñ gisee gone ko mokkal ci 2 at.
Buñ gisee gone gu ko mokkal ci 2 at.
2 at ak genn wàll.
2 at ak genn wàll.
Di ko tari tari mu rafet nii.
Di ko tari tari wu rafet nii.
Loolu xar baax ngi ci.
Loolu nag xar baax la kat.
Donte déggoon naa ñu ne sëñ Fall daa waxoon ne.
Te déggoon naa ñu ne Sëriñ Fall daa waxoon ni.
Donte doon sëñ Fall waxoon. Donte sëñ Fall daa waxoon ne.
Donte sëñ Fall daa waxoon ni.
Ba ko waaj ne xanaa sa téere bi xar baax nga ci def.
Bam sëñ Fall dana ko da waaj dana ko xanaa sa téere bi xar baax nga ci def.
Mu ne ko déedéet, du xar baax, dama jàng bay bëgg a dee rek.
Sëñ Fall na ko dee du xar baax, dama jàng bi bëgg a dee rek.
Waaye ñoom ñu ne xar baax am na ci moom. Ndax ñoom waaye ñoom xar baax am na ci.
Waaye ñoom day xar baax am nañ.
Kon nag Yàlla na barkeel.
Kon Yàlla na barkeel.
Yàlla def leen ci ñiy liggéeyal islam.
Yàlla def gone yii di xar baaxi mag ñoo ñii ñu bokk ci ñiy liggéey lislaam.
Taxawal diine.
Taxawal diine.
Di taxawal yoonu Sëriñ Tuubaa.
Taxawal yoonu Sëriñ Tuubaa.
Di bokk ci ñi sowe réew mi.
Bokk ci nag ñiy sowe réew mi.
Ndax ni ñu ko waxee sànq rek.
Ndax niñ ko waxee sànq rek.
Maanaam jàngal gone yi diine, téere bi Yàlla bi.
Nee na jàngal gone yi diine muy téereb Yàlla bi.
Mooy fay merum Yàlla.
Moom de moom rek mën a fay merum Yàlla.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni.
Xayrukum.
Xayrukum.
Man ta'allama al-Qur'ana.
Man ta'allama al-qur'ana wa 'allama.
Kon nag li ngeen nekk na ngeen ci gën a jàpp.
Kon nag yéen ñii li ngeen nekk na ngeen ci gën a jàpp bu baax.
Ak yeneen ñëpp ak ñëpp ñu mel ne yéen.
Ak yeneen ñeneen ak yeneen ñu mel ni yéen rek.
Ñu ngi sant sëñ bi bu baax a baax.
Sëriñ bi nag nee na mi ngi sant Sëriñ Abdul Karim Mbàkke bu baax.
Di ñaanal, di ko ñaanal bu baax.
Di ko ñaanal bu baax.
Mu yàgg fi lool.
Mu yàgg fi lool.
Fu mu bëgg a àgg.
Fu mu bëgg a àgg.
Ak lépp lu mu bëgg a def ci lu baax.
Ak lépp lu mu bëgg a def ci lu baax.
Yàlla dimbali ko ba mu mën ko.
Yàlla dimbali ko ba mu mënee ko ni mu ko bëggee.
Tam fekke lépp.
Te ñu fekk lépp nag.
Ndax lii kat.
Ndax lii kat.
Tontu la.
Tontu la.
Ndax ginnaaw makaarimal axlaaq la wax.
Ginnaaw kat makaarimu axlaaq la wax.
Yonent bi daa wax ne.
Yonent bi daa wax ne.
Innama bu'istu.
Innama bu'istu.
Li utammima makaarimal axlaaq.
Li utammima makaarimal axlaaq yi.
Makaarimal axlaaq kon mooy lépp.
Makaarimal axlaaq kon nag mooy lépp.
Moo fi andi woon yonent bi.
Moo fi indi woon sallallahu alayhi wa sallam.
Mi ko tuddee boppam.
Moom mi ko tuddee boppam.
Di ko doxe ba ñëpp xam ko ci moom.
Di ko doxe ba ñëpp xam ko ci moom.
Kon Yàlla na ko Yàlla gën a jàppale.
Kon Yàlla na ko Yàlla doole jàppale bu baax.
Fu mu bëgg a àgg.
Te fi mu bëgg a àgg.
Yàlla na ko Yàlla weesal.
Yàlla na ko fa Yàlla weesale.
Fu àgg fu njortam àgg.
Te ba àgg fu njortam àggul.
Man nag.
Man nag.
Mënuma seere ci moom.
Man sëñ Aliou Mbacké, man day mënuma seere ci moom.
Ndax ni ma doyloo.
Ndax nii ma sëñ Abdou Karim Mbacké doyloo.
Wóolu ma.
Wóolu ma.
Ci léppam.
Ci léppam.
Te man sañu maa bañ li may def loo.
Te man sax nag sañu ma bañ li may def loo.
Ndax sëñ Fallu rek laa fi nekkal.
Ndax sëñ Fallu rek laa fi nekkal.
Li ma ko mënal, mënal naa ko ñëpp.
Li ma ko mënal moom mii, mënal naa ko ñëpp.
Te moom it.
Te moom it.
Am na ñu bari ñu mel noonu ñu ko mën a def loo.
Te am na ñu bari ñu mel ni man ñu ma ko mën a def loo.
Taamu gi mu ci taamu nag moo rëy ci moom.
Taamu gi ma ci taamu di ma ko def loo moo rëy ci man lool.
Ñaanal la Yàlla ba yaakaar may ci moom.
Nee na mi ngi ñaan nga ñaanal ko ba sa yaakaar bañ a tas ci moom.
Du ma war mukk ci jublu.
Nee na du ma war mukk ci li may liggéey.
Maanaam du ma war te jublu ci war mukk.
Du ma war.
Te jublu ko ci.
Te jublu ko ci.
Kon nag yaa ngi ñaan Yàlla dimbali ma ba.
Nee mi ngi ñaan Yàlla dimbali bu baax.
Ba mu bañ maa dal mukk.
Ba mu bañ maa dal mukk.
Ci ñàkk jublu.
Ci ñàkk jublu.
Di sant bu baax a baax.
Sëriñ bi nee na mi ngi sant bu baax a baax.
Yàlla na Waat déwén.
Sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf, yàlla nañ ko fekk waat déwén.
Kenn bañ a manqué.
Kenn bañ a manqué.
Yàlla ren bu mat asakay déwén ci kenn.
Ya ren yàlla bu mat asakay déwén ci dara.
Ci ñun ñëpp.
Ci ñun ñëpp.
Te kenn bañ a manqué.
Te kenn bañ a manqué ñun ñëpp.
Sëñ Fallu mën na ko.
Sëñ Fallu nag lii ma wax, sëñ Fallu mën na ko de.
Mën na kanam ginnaaw.
Sëñ Fallu moo waxoon ci làmmiñam ne mën naa sama kanam, mën naa sama ginnaaw. Te ñoo ngi koy gis.
Mi ngi nuy gis.
Te mi ngi ñuy gis nag.
Bu ñu ko gisul moom mi ngi nuy gis.
Buñ gisut sëriñ Fallu, sëriñ Fallu ñuy gis.
Mooy wan.
Fii nu toog di Ndindi mooy wanagu sëriñ Fallu. Kon baye boo nu rafet njort bu baax. Jërë ngeen jëf.
Na ñëpp tàllal, wax leen ñëpp.
Sëriñ bi nee na ñëpp nañ tàllal fas liñ bëgg te wax amin. Sëriñ baa ngi ñaan.
Amin.
Amin.
Yaay ñaan bi sëñ bi. Yaay ñaan bi, yaay ñaan.
Maa ngi naan amin de. Ñun ñëpp ñu ngi naan amin.
Sëriñ bi nee na si Aliou yi ñëpp dañu ngi naan amin. Yow la ñuy déglu de.
Baax na.
Amin.